Maa ngi tudd Aïssa Mbodj, maa ngi dëkk Pikine Nord, jóg pour liggéeyal Lamine Gueye ak la République des valeurs. En fait, bu ma waxee dëgg rek te Yàlla tax, mësuma politique. Su ma duggee engagé wu ci politique, c'est à cause de Lamine Gueye, parce que dama gis mu nekk jeune boo xamante ne dafa gëm boppam, engagé wu rek pour defar Pikine. Ñëwul pour dundee Pikine, mais dafa bëgg a dundal Pikine, dindi lu fi nekk, changer lu fi nekk. Ah, mënoon na li mu yor mu yóbbu ko feneen wala mu dem dëkki Almadi, waaye def na Pikine laa dëkk, Pikine laa am, Pikine mooy sama cosaan, li ma am dama koy bokk ak waa Pikine. Ba pare bañalul waa Pikine dara dara. Lu bu waa Pikine nekkee ci ker gi, mu ngi ànd ak ñoom, bu mu nekkee ci naaj bi, mi ngi ànd ak ñoom. Loolu moo gën a tax ma engagé wu, te dafa gëm Pikine, bëgg ko. À chaque fois rek suma xel day gën a dal ci parti bi, à chaque fois, parce que li tax li ñu bëgg, mën naa ne ñu ngi ci am presque satisfaction, mooy que nit ñi gëm ne Lamine Gueye dafa gëm Pikine, moo tax mu engagé wu, te loolu ñi ngi koy gis à chaque fois. Man de, bu ma doon soññ koo xam ne xamagul Lamine Gueye, bés bu ko xamee na ñëw engagé wu, mu ñëw bokk ci parti République des valeurs, ànd nekk ci ginnaaw Lamine Gueye, jàppale ko, ànd ak moom ñu liggéey Pikine, parce que moom toujours danaan man kenn mënuma liggéey Pikine, équipe laa soxla bu dynamique, ñu bokk liggéey Pikine.